Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi di ñu déglu ci waxtu wi ak lum teel teel, kenn mënul leen a lim ñiñ ci jot a xam te ñuy feeñal wetlikoo gu ñu wetlikoo jotaay bi. Ci ñoom lañuy jaar rek nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi koy def seenub jotaay, ndax waxtu wi waxtu wu ñu am yitte la, waxtu wu ñu am yitte la, ndax ñaar dana ci tax a jóg. Dana am koo xam ne daa dëgmal waxtu liggéeyam wala yu ko cay xaar yoo xam ne ay mbiram la, moo xam waajal njabootam lañ ngir ñuy war a jàngi, wala waajal boppam ngir war a dem ci liggéeyu kaayam la. Am koo xam ne day jóg ndax day waxtu woo xam ne da koo def muy waxtu jaamu yàlla, donte sax warul woon a xëy dem fenn, jàpp na ne njël gi moom day yeewu dundal waxtu wi ndax solo si nga xam ne moom la am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari rakkay fajar li ci nekk ci yiw moo gën àdduna ak li ci biiram. Loolu sax tax na waxtu yu baree bari jaar fi, waaye ñu taamu waxtu wi boole ko ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy daje ndax di ci fàttalinte suñ mbiri diine, mu nekk naafila, nekk loo xamante ne ay soññeente la. Yal nañ ci dajeek ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Yal nañu nangul suñuy jaamu, moo xam salaatu ala nabi yi ñu def ci waxtu wii la, ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am solo la te nit ñi war cee bàyyi xel. Danañ ci dikk beral ko temu boppam boo xam ne danañ delluwaat ci jàngataat nan la ñuy jullee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak yi nga xam ne moo ci nekk. Jotoon naa koo def ci istixfaar ba yaakaar naa ñu baree bari bokkoon na ci seeni dog, waaye gën nañ ko cee boole, na gën a bari. Fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Aaye suñu jigéen soxna Aram Silla la, yàlla na ko yàlla defal njéggal te defal ñu ko. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, daanaa def léeg-léeg su may ubbi ci xaaj bu njëkk bi waxtaane tuuti ci actualité yi, def ko mu nekk am mbindulu, def ko muy ab introduction boo xam ne dañ koy laytaayale jotaay bi.
Li ma fàttali woon démb te di ko fàttaliwaat, yal nañ ci àgg ak jàmm, mooy weer wi nga xam ne moom lañ dëgmal di weeru koor. Weer wi ñu nekk di weeru baraxlu, wala fay wax loolu, waaye mooy weeru soxabaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weeru bari ay ngëneel la. Nee na nag ñu bari ci jullit ñi dañ koy sàggane ndax lim nekk ci diggante rajab ak ramadan. Rajab bokk ci weer yi nga xam ne dañ koo wormaal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon ci ñu jox ko ci julli, muy weer wu am wàccuwaay. Ramadan di weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, ndax alxuraan mi gën ci wax ji da caa wàcc. Weeru baraxlu ne ci diggante bi, waaye bari aw yiw lool. Moo tax yonent bi bari woon na lool lu mu ko daan woor. Wax nañ ne sax 15 fan yu njëkk yépp da ko daan woor. 15 fan yu mujj yi daanu ko woor, def ko muy am noppalu. Ba ko Sayyidatuna Aïcha laajee, mu ne ko daa bokk ci weer yi nga xam ne dañ ci gaaralal suñ boroom jëfi jaam ñi. Ma bëgg buñ koy gaaralal samay jëf mu ànd ak koor yu bari. Yal na yàlla jàppale ñi nga xam ne jamono jii ñi ngi ci fay seen bori koor, nangul leen seen koor te may ñu ñu àgg ca koor ga ak jàmm, te borom bi jàppandalal mbokk yépp xéewal guñ mën a woore. Yal nañu ko yàlla boole defal. Loolu am solo la. Léegi nag la cay topp mooy bàyyiwaat xel bu baax suñu diggante ak suñu moroomi nit ñi. Léegi tooñaange yi bari na lool ci penc mi te duñ ko yëg. Tooñaange yi bari na lool te duñ ko yëg. Te borom bi nee na dama araamal tooñ ci sama bopp, araamal ko ci seeni diggante. Rik waay na kenn ku nekk jaayante ba nga xam ne dana mucc ci di tooñ moroomu nitam. Bum ko tooñ ci lu jege, bum ko tooñ ci lu jege, bum ko tooñ ci lu sori. Loolu daa bokk ci liñ doon waxtaane, te mooy ak njub bu boobaa moo tax ñu naan kii ku jub la. Démb bi ma yëkkati jotaay bi ci aaye alquran yi nga xam ne day wax ci al istiqaama, maa ngi doon wax diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquranul karim. Ma ne la suñ boroom da ko ne na nga ngoy ci li nga xam ne moom laa wàccee ci yow muy alquran, te nga xam ne yow Muhammad yaa ngi tegu ci yoon wu jub wi, mooy yow ku jub nga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bee ko garanteel loolu, moo tax ñu royloo ñu ko. Kon yow mi bëgg a jub, daa bokk ci liy tax nga am al istiqaama mooy ngoy ci alquranul karim, def ko muy sug dund. Maa ngi ndokkeelaat bu baax a baax suñu rakk Serigne Cheikh Diop mi demoon ca concours alquran bi ca Kenya te jël ñaareelu place ci àdduna bi yépp. Yal na barkeb alquran wàcc ci réew mi. Loolu sedd na xolub képp koo xam ne day jàng alquran. Di ñaanal ñi nga xam ne yëkkati nañ seen alal jox ko ko, ñi ci jot a yëg sedd na suñ xol. Yal na yàlla fay leen, fay ñi nga xam ne dañuy teral alquranul karim. Réew mi am na ñu baree bari ñoo xam ne bëgg nañoo def lu baax, yal na yàlla jàppandalal leen ba li ñuy def ci lu baax di àgg fañ koy def. Moo tax ci jotaay bi ñi nga xamante ne dañ koo dégg ba jàppale ay dëkk, gasal leen ay teen, yal na yàlla fay leen. Ñoom xam nañ ñañ ko defal, xam nañ. Suñu yaay jëlee nekk asalem te jàppale moom it ab dëkk ba tabaxal leen jàkka te dégg émission bi tax, yal na yàlla fay ko. Ràkk buñ ci jullee yal na ko yàlla def ci téere yi jëfam, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu di jaamu yàlla ci fajal nit ñi seeni njàqare. Loolu lu saf borom bi subhaanahu wa taala la, buñ koy def yal na jëmmam tax. Aaya ji ba ma ko jàngee suñ borom da caa tegoon ne alxuraan teraanga la, ku alxuraan agsi ci yow rek suñ borom defal na la teraanga. Waaye ëllëg danañu laaj nan lañ demoon, nan lañ defoon ak alxuraanul karim. Lu jiitu loolu, aaya ji ma jàng ci suuratu Fusilat, su ma juumut am na jeneen ju ni mel ju ne ca suurat al anqaaf. Borom baa ngi fay wax inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Aaya ji ma jàngoon démb, inna alladina xaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu, ñoo ko nuróole. Waaye ba alxuraan waxee thumma istaqaamu, lam ca teg mooy tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Ñi nga xam ne dañoo wax ne borom bi yàlla mooy seen buur, ba noppi ñu sax ci ak njub, suñ borom dana wàccee ci ñoom ay malaa'ika.
Malaayika yéene leen bu leen ragal dara, bu leen tiit dara, bégal leen ci aljanna, ne leen aljanna jooju allati kuntum tuadun, moom lañ leen doon dig. Aaya ji ma jàngaat ci surat al anqaaf, boo ko seetloo, inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bii amut tatanazzalu alayhimul malaika allah taxaafu, waaye falaa xawfun la am direct. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne yàllaay seen buur, te ñun ñëpp léeg-léeg ñu ne yàlla rek kay buur. Waxoon naa ko démb, te xam nga ne moom doo nga yor nguur. Nguur gu dul nguuru yàlla buy nuru nguur it ab àpp la, am na fu mu tàmbulee, am na fu mu yem. Léeg-léeg nit bàyyee ma faatu mu donn ko ca nguur ga, wala nit daa campagne ñu fal ko ki carte. Kuñ folliwut ak ay kartit dee dina la folli bis. Kon loola day jeex. Li manil mulkul yawma, bis booba benn buur doo ngay am fii ci àdduna it, nguur gu dëgg moo ko yor, mooy comp nag di may ku ko neex. Ku ne yàlla mooy sama buur ba noppi teg sa tànk ci ak njub, nee na jërut muy tiit, jërut muy ragal. Yàlla nee na gaa yooyu asxaabul jannati xaalidiina fiiha jazaan bima kaanu yaamaluun. Ñoom day ñooy waa aljanna, ca àjjana lañu sax. Loolu nekk fayuk jëf yi nga xam ne moom lañ doon jëf. Alquranul karim, borom bi subhaanahu wa taala soññ nañu ci kon aaya yu bari ngir bëgg ñu teg suñu tànk ci ak njub, li ñuy wax al istiqaama. Ba muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax naan ko maala baal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj, maala defal xéewal. Lam ko ca tegal mooy maala jubal, maala gindi, maala gindi teg la ci siraatal mustaqim. Inna fataxna laka fatxan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaqara wa yutimma nixmatahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqima, wa yahdiyaka siraatan mustaqima. Maa la gindi, maa la gindi. Yaa ngi ko doon ñaan ihdina ba ngay jàng alfatiha. Yonent bi moom suñ borom ne ko maa la orienté, maa la orienté, teg la fan, teg la ci yoon wi ma neex, mooy yoon wu jub wi. Maa la dimbali ndimbal lu rëy, ndimbal lu tedd. Wa yanzuraka allahu nasran aziza, ndimbal lu tedd tedd. Aaya ji ma jot jàng, damir yëpp day dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inna fataxna laka li yaxfira laka ma taqaddama min zanbika wa yutimma nixmatahu alayka wa yahdiyaka wa yansuraka. Ka fu mu ko waxee rek ma ngi koy delloo ci aji wax ji muy waxal, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ko maa la defal ak ubbi, maa la baal say bakkaar, maa la defal xéewal, maa la orienté teg la ci yoon wu jub bi, maa la dimbali ndimbal lu tedd li nga xamante ne yàgg naa la koo dimbalee. Fu sa bët ma sa xonqe ma taxaw. Waaye wa yahdiyaka siratan mustaqima, loolu day tegtale ak njub ak fa ko borom bi subhaanahu wa taala teg. Xam naa ñi topp téere bi danañ xam ne baatu siraat al mustaqim lim ñëw ci alquran, bu ma ko bëggoon a lim duñ masa jeexal tomb waxtaan wi, waaye su ma ko junjee nii di nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala jox na solo lool tegu ci ak njub, jox na solo lool ku ko bàyyi xel. Boo demee ci suratu mulki, du ko sori, borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yàlla nee na ndax ki nga xam ne daa gëmmu rek, jaarut ci ak njub, di telli telli lu nekk ci am xelam mu def ko, ndax dana yem ak ki nga xam ne dafa jub xocc teg tànkam ci siraatal mustaqim? Li nga ciy dégg mooy déedéet, mënuñoo yem, mënuñoo yem. Nit da nga nekk ndoog moom ci marché bi, yow nga bari yooyu seexlu, moom bariwut lu muy seexlu wala seexluwut dara. Ci kaw ci gisiin mën naa mel ne moo la ëppale lépp, waaye xam nga ne yemu leen. Sam xel ni muy gën a dale, léeg-léeg nga dégg ko ci lexoor goo xam ne dana yendu ci naaj wala bis boo xamante ne tolloowut noonu la ak njuba di mettee, Noonu la ak jub noppalee, waaye noonu la ak njub mettee itam diggante nit ki ak boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax aaya jam waxoon ke suuratul jinni ci wàllu njub ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an xadaxa. Borom bi nee na bu ñëpp tegoon seen tànk ci yoon bu jub bi, waa Sénégal, Yàlla nee na bu ñun ñëpp buñ tegu woon ci ak njub, mu génnee ñu ci jafe-jafe yi nekk yëpp, jafe-jafe yi nekk yëpp, bu boobaa ñu génn ci. Kon sax ci njub lu am solo la. Li naftinahum fii wa man yurid an dhikri rabbihi yaslukhu azaban sahada. Nee na fitna ji yëg li ñu ko yóbbee lépp mooy won ginnaaw alquran, ñàkk a tegu ci ak njub, loolu day indi mbugal mu metti. Moo tax réew ma nit ñi di dund te kenn du am sécurité ci li ngay dund. Doo am sécurité, dund gu wóoratul la. Saa yoo taalee gis ay audio yu ñu audio yu diw, vidéo yu ñu vidéo yu diw ñuy tasaare, nit ñi di bànneexu ci sikk yi dal seeni moroom. Ayibal nit gënal la waxal ko lu baax. Yow daal li lay bett ci nit mooy mu am lu baax, loolu moom dana la bett. Nit ku baax ku ñàkk sikk, loolu moo lay bett. Waaye feeg mi ngi amee sikk rek dara bettu la ci moom. Xam nga loolu kenn xamul lan la, musiba mënta weesu loolu. Maanaam tey buñ la ne diw daa sàcc, nga ne bettu ma woon de. Diw daa rey nit, nga ne bettu ma woon de. Diw dañ koo waxal ne moo def nangam ak nangam ci jëf yu ñaaw yi may bañ a tudd, yow bettu la woon. Ah, kooku de luñ ko waxal moo ko def. Diw nag daa am xéewal gu rëy ndax dañ koo may nangam, wala daa maye nangam, wala daa tabax nangam. Loolu moom da ngay day mel ne da lay bett, looloo lay dikke kaw mooy def lu baax, waaye def gi lu bon moom du la bett. Loolu nag musiba mu rëy rëy la. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. La ko jiitu mooy liman shaa minkum an yastaqim. Yàlla nee na kum ku ko soob ci ñun nga tegu ci yoon wu jub wi. Kon nañ góorgóorlu te di ko ñaan te di ci def suñ kéemtalaayal kàttan, ndax loolu daa bokk ci lii tax a jub. Aaya yi ci wàcc bari na lool. Am na yoo xam ne ci maanaa ci baat yu leer lay doon siraatal mustaqim. Am yoo xamante ne da ciy wàcc waaye ci maanaa lay doon, nga déggee ko ci. Lu mel ne boo demee ci alquranul karim, alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihim ila siraatil azizil hamid. Borom bi nee na alxuraan maa ko wàccee. Lan moo tax mu wàccee ko? Nee na moo ñu tegu ci njub. Loolu lañ ciy déggee, ñu tegu ci njub mooy lan? Ngir mu génnee nit ñi, moom alxuraan moo ko wàccee ci kaw yonent bi ilayka, ngir mu génnee nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer, waaye teg leen ci yoon wu tedd wi nga xamante ne mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla sant, moom la gërëm. Loolu mooy yoon wu njub bi. Allahu alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa waylun lil kafirina min azabin shadid. Borom bi nee na moo moom asamaan ak suuf, waaye xuru mbugal wu tàng ñeel na ñi nga xam ne dañoo teguwut ci ak njub, dañoo teguwut ci ak njub. Ku bëgg am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, da ngay xeeñtu njub gim rëdd, teg ca sa tànk, boo dajeeg moom mu gërëm la. Xul kullun mutarabbisun fatarabbasu fa sa taalamuuna man asxaabu siraati sawiyi wa man ihtada. Muusa sax ba mu jógee Misra tiit ci pexey Firawna ak mbonam jëm Madiyana, dafa ñaan borom bi mu teg ko ci yoon wu jub wi. Dafa ñaan borom bi mu gindi ko, teg ko ci programme bu baax. Moo tax da ngay bàyyi programme, da ngay nangoo tuxoo ci say xarit yi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom te gis ne meluñu niñ war a mel. Da ngay jéem a xeex ak sa bopp ci sa jikko yu baaxut yi nga am, ba noppi di ñaan sa borom subhaanahu wa taala mu jële la ci. Loolooy sax ci ak njub. Aaya ji may jàng nii ci maanaa loolu nga ciy déggee. Walamma tawajjaa tilqaa madyana qaala ada rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Muusa ngay ñaan borom bi subhaanahu wa taala naan maa ngi am yaakaar ne dana ma teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub wi. Bu ma ñëwee ci xadis yi nga xam ne day wax ci wàllu njub ak sax ci njub, Xadis yu baree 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 bari lay doon yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga cay jàngale ak di ñu soññi ci ñuy sax ci ak njub. Xadis bi ma ci njëkk a indi, saxaaba bu ñuy wax Shawbaan radiyallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ngay wax ne moom qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: istaqimu wala tuxsu waalamu anna xayra axmaalikum assalaatu wala yuxaafidu ala alwuduuxi illa almu'min. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jub leen, sax leen ci ak njub. Man ngaa wax ne yaru leen, man ngaa wax ne jub leen mooy maandu leen, man ngaa wax ne mooy jàpp leen seen njàmbur, man ngaa wax ne jub leen mooy nangu leen a liggéey, man ngaa wax ne jub leen mooy fegu leen. Bépp jikko bu baax day dugg ci nit ki bu ñëwee kii nit ku jub la. Nee na na ngeen góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax, na ngeen góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax, waaye ngeen xam ne jëf yu ya ca gën da caa bokk julli, julli da caa bokk. Kon na nga góorgóorlu ba fonk julli, tey julli ci waxtu wi, te jàng nan lañ war a jullee, faratay julli xam ko, xamal sunnay julli, xamal ni ngay jullee ak la nga cay wax, góorgóorlul ci teewlu sa kemtalaayal kattan ba bànneexub julli doon loo xam ne mi ngi la tàmbulee saf. Mu ne nag am njàpp moom, wala yuxaafizu ala al wuduuxi illa al mu'min. Ab jullit ku gëm yàlla mooy koo xam ne mooy mën a saxoo akum njàpp, mooy mën a sàmmonteeg moom. Li taxoon a jóg xadis bi mooy istaqimu wala tuxsu, sax leen ci ak njub te bu leen doon ñoo xam ne ay jalgatikat lañ. Beneen xadis boo xam ne Abi Amamata Albahili radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na istaqimu wa ni'ma in istaqamtum wa xayru axmaalikum assalaatu walan yuxaafida ala alwuduuxi illa almu'min. Ñoo nuroo wuute tuuti ci waxin yi. Yonent bi nee na sax leen ci ak njub, jub te sax ci njub xéewal la te lu neex la, te ngeen xam ne jëf yi da caa bokk, jëf yi ca gën da caa bokk mooy julli ak saxoo am njàpp. Waaye loolu nag ab jullite ko man, ku gëm borom bi subxanahu wa taala te muy dëgg ci moom moo mën a bàyyi programme am dem julli ji waxtu. Abdullahi ibnu Amr radiyallahu anhuma nee na annahu qaala inna Muaaz ibnu Jabal araada safaran. Nee na Muaaz ibnu Jabal dafa bëggoon a tukki benn voyage, mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko aw siini, dénk ma. Xoolal ñoom rek, nga xam ne da ngay bëgg a tukki ñëw ci sa sëriñ ne ko sëñ bi damay bëgg a tukki dëkk sàngam, ma bëgg nga dénk ma, mooy nga conseiller ma nan laa war a mel, nan laa fa war a nekkee, nan laa war a def. Muaaz loolu la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko i'budillaha laa tushrik bihi shay'a, na nga déggal yàlla, na nga jaamu yàlla, waaye bul ko bokkaaleeg dara. Am na koo xam ne ci tukki la soppeekoo, ndax am na loo xam ne ñemewu koo def fi mu dëkk, waaye ba mu tukkee la tàmbulee balballu ba lu ne mu man koo def. Yonent bi ne Muaaz jaamul yàlla te bul ko bokkaaleeg dara. Mu mel ne loolu programme Muaaz la woon. Muaaz ne ko yaa rasulallahi zidni, dolli ma, dolli ma, ay waaye dolli ma, waaye ndinkaan loolu neex na, ma jaamu yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara, insha allah danaa ko def. Ak lan? Yonent bi ne ko isaa asaxta fa ahsin, buñ ñaawalee jëme ci yow na nga rafetal. Waaw, bul doon kuy fayantoo, doonal kuy rafetal jëm ci ñi ñaawal jëme ci moom. Muaaz ne ko yaa rasulallahi zid, dolli ma. Yonent bi ne ko istaqim, na nga jub, na nga sax ci njub. Li taxoon ma ne xadis bi, wal tuxsin xuluxaka, te nga rafetal say jikko. Kii tukki ndénkaaneem li mu tukkee li muy tegtale mooy kii dem di jaxasoo ku nit yan jikko la war a am. Ba ci njëkk mu def yàlla kilifaam, moytu bokkaale. Ba ca topp mooy ku la def lu ñaaw boo ko mënee faye lu rafet faye ko ko, danga koy mujj yilif te àdduna saxut. Ba ca topp nag na nga sax ci njub, na nga doon ku jub ci say wax, jub ci say jëf, te ngay rafetal say jikko sa kemtalaayal kàttan.
Loolu mooy ñetteelu xadis ci axaadis yi nga xam ne alwaarida fil istiqaama ñoo rot ci thème bi ñuy waxtaane, te mooy temu sax ci ak njub. Buñ Yàlla may ñu dund ba suba, Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal suñu waxtaan ci yeneeni njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoo xam ne day wax jëme ci ak njub, sax ci ak njub ak dund programme mu doon nit ku jub. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di bég ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di bég ci seeni ñaan ak seeni woote, seeni message, seeni ndokkule, seen teraanga yi nga xamante ne yéen a ngi ko seq ak ñun. Yal na Yàlla teral leen ci barkeb Alquran, yal na Yàlla teral leen ni mu terale Alquran, teralee ko ñi doon teral Alquran. Teraanga yooyu ba tey mi ngi ci loxol borom bi subhaanahu wa taala. Yal na ko teral ñi nga xam ne buñ amee doole yokka teral ñooñ Alquran, yokka teral Alquran. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, nuyuwaat soppee Almisbaax yépp, siyaare leen, jël nuyoo bi teg ko ci loxol suñu jigéen docteur Ana Dia, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te defal ko tawfiix, mu nuyul ñu mboolem soppee Almisbaax yi. Jaajëfal leen bu baax a baax, bàyyi leen ak Oustaz Alioune Sall, ñaan borom bi defal ko noppalu jàmm, mu dellu siwaat ci jàmm, ñu dégluwaat waxtaani fajar yi nga xam ne moom la fi bàyyi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.